Mbay Guy gi fañ ko dugaloon, Ñaabu Ndaw fañ ko dugaloon, mu ne fa ñu dugaloon ñooña la ñu dugal Gris Bordeaux. Nee na moom ah nga ne Gris dugg na bu yàgg. Léegi nag moom nee na waxu sa waxi Gris, moom Eumeu Sène la wax.
Eumeu Sène.
Waaw, moo ko wax de.
Ah.
Moom Eumeu Sène la wax de, Zarko.
Waaw.
Wax jooju la ci tontu.
Sëñ Bara ngi sa ginnaaw.
Waaw, yow dama ni la ñoom ñëpp xaj nañ ci. Man nekk ma fi pour ma Samba nii pour ma Demba.
Mais nga ne Gris dugg na bu yàgg.
Kooku yàgg na, bu yàgg la dugg. Moom dafa dugg te yëgu ko.
Gris Bordeaux.
Waaw, dafa dugg te yëgu ko.
Lu ko dugal?
Yàgg na, maa ko dugal parce que dama yàgg rêvé bëre moom. Parce que dafa ma ameel bor bu ma waroon fay bu yàgg te moom xamu ci dara.
Bor bi kañ la woon?
Non, yàgg na loolu, boobu maa ngi soog a dugg ci làmb.
Waaw.
On a vu un Zarko low en toute sincérité. Zarko, say open press daan nga tàng nii, daan nga yëngal, daan nga tànkaafu, daan nga wax, daan nga promettre ses supporters lu leer lu dal seen xel. Djiby Samb kii Zarko bàyyi na waxal nit ñi lu leer.
Soo waaw, mais tamit àddina sax naxante la, da ngay naxante ba am li nga bëgg. Soo gisee Dukan Boucar.
Waaw.
Mënuñu wane benn violence.
Waaw.
Mënuñu wane benn violence parce que li ñu waroon def pour jaay suñu combat def nañ ko ba pare.
Waaw.
Nekk dañoo nekk suñu dëkk. Dañoo nekk suñu gox.
Waaw.
Kon dañoo war a waxtaan ak suñu ay nit.
Waaw.
Ñu dégg ñu, ñu xam ne ñun lan la ñu lan ban message la ñu bëgg ñu yóbbu stade.
Waaw.
Loolu moo ñu ëppal njëriñ.
Commandant su ma joxaatee micro bi, commandant door.
Message bi ñuy yóbbu stade Mooy que ni non à la violence surtout. Di wax doomu zone 7B yëpp bu kenn jaaxle. Nous on est prêt, pare nañ pour bés bi te incha Allah ñoom dinañ ko gisal seen bopp, seen xol dina sedd. Fi ñuy mujjee rek mooy que ni di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff.
Tu lis ou je lis pour toi?
Bah, ça dépend de vous.
Mais Boucar.
Waaw, non.
Boucar, ça toi mi gis.
Waaw.
Boucar.
Mbokk yi, nuyu nañ leen, di nuyu waa Grand Yoff yëpp, di nuyu suñu confrères yi journalistes yi, ñu ngi leen di siyaar baax. Zarko, ñu ngi lay nuyu. Waaye Zarko, yaa ngi dem ci la course muy bis bu am solo ci sa carrière. Ñu xool adversaire bi nga xam ne moom ngay bëreel muy Gris Bordeaux. Yaa ngi door am adversaire bu mel noonu. Ndax Zarko bu arbitre sifflé génn sa diggante ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, mu ñëw samp jaaga taxaw xeex, est-ce que pare nga pour xeex ak Gris Bordeaux?
Gris Bordeaux amul lu muy diriger foofu, lu fay xew waa bi sifflé maa koy def pour muy keneen, amul lu muy xalaat moom.
Adversaire bu coriace mel ni Gris Bordeaux yaa ngi doon am.
Waaw, yow dimbali ma ak Gris Bordeaux, man damaa lijjanti Gris Bordeaux nga.
Mais sa diggante ak Sa Touba lan la yow?
Waaye dama ne la yàgg la.
Yàgg na, yàgg na Sa Touba.
Man ak Sa Touba yàgg na.
Acca, santal gaaw, liste baa ngi nii. Ndoye.
Bu ko liiral, bu ko liiral.
Ndoye Lumière.
Waaw.
Ah, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Waaw.
Ablaye Diaw di Dukan. Ñu ngi koy sant Khalifa Sall ah. El Hadj Omar.
Malick Ba, directeur stade.
El Hadj Omar Malick Ba, directeur stade bi, ñu ngi koy sant aussi.
Waaw.
Mbaye Babacar.
Waaw.
Badara Kebe ah.
Pro Kébé.
Pro Kebe ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw.
Ah, Abo Mbacke, sëñ Abo Mbacke.
Waaw.
Professeur Sidibé. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Waaw. Commandant John.
Commandant John ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Waaw.
Ah.
Commissaire.
Formose Mendy.
Avant Formose, commissaire moo njëkk a ñëw.
Commissaire John.
Waaw.
Waaw, déglu leen liiru séeréer bi ak tukulóor bi dañuy njëkkante di xool.
Commissaire Sele la bind.
Commissaire John.
Waaw.
Commissaire John. Commandant John.
Ak commissaire Sele.
Commissaire Sele.
Waaw.
Ah, Formose Mendy.
Waaw.
Moussa Koné.
Waaw.
Ah.
Convoi moto yi.
Convoi moto yi ñu ngi kontaan ci ñoom. Fallou. Fallou ñu ngi koy sant.
Fallou Khouma ak Paul Richard. Waaw, Paul.
Paul Richard.
Waaw.
Ñu ngi koy sant.
Malick.
Malick Naar.
Waaw.
Malick Naar ah. Chéri Amina Poté.
Waaw.
Ñu ngi lay xaar bu baax a baax.
Waaw.
Ñaaxarañ Loo ñu ngi lay xaar bu baax a baax tamit. Ah, Cheikhou Kouyaté.
Cheikhou Waaw.
Cheikhou Kouyaté ñu ngi lay xaar ci làmb ji. Ah, King Saliou.
Waaw.
Ñu ngi lay xaar ci làmb King Saliou, waa Grand Yoff ñu ngi lay xaar. Awa Sarr ah, ñu ngi ñëw léegi nga jàpp ci bagage yi bu baax a baax a baax.
DG Ibra Seck.
DG carrière Ibra Seck.
Waaw.
Ah, Sidi.
Jesner.
Si Jesner, Ousmane Sy.
Waaw.
Ousmane Sy, foofu dama fay insister.
Waaw.
Ousmane Sy Jesner, ñu ngi kontaan ci yow.
Doom day
di la xaar, xam nga doom lay dimle. Di la xaar ci làmb ji bu baax a baax.
Waaw.
Grand Yoff yëpp ñu ngi lay jégalu ci la jot a xew ci ginnaaw. Ñu ngi lay jégalu bu baax a baax, xam nga di la ñaanal jàmm ak wér ak wér.
Waaw. Lieutenant Samb.
Lieutenant Samb.
Waaw.
Président écurie Grand Yoff mbooloo.
I Dramé.
I Dramé ñu ngi koy sant ah. Angel Fall.
Waaw.
Angel Fall sama sister.
Président
Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Président Darou Salam.
Waaw.
Serigne.
Waaw.
Serigne Kalas Mbacke.
Waaw.
Serigne Kalas Mbacke ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Lacoste yi bu baax. Fouta.
Badara Diaw.
Fouta ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom tamit li yëpp moom la.
Le nouveau marié.
Ñu ngi koy sant di ko ñaanal sëriñ bi yàlla barke.
Ousmane Sarr sama waay.
Ousmane Sarr l'international.
Waaw.
Sama saareen bi.
Waalo waalo bi.
Waalo waalo bu mag bi, góor bu dëgër bi. Ñu ngi koy Ñu ngi kontaan ci moom.
Waaw.
Ousmane Boubacar Camara. Boubacar Camara aussi ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom.
Ñoom Bekaay.
Ñoom.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la ziare, bàyyi la àdduna ñoo lay seetaan.
Waaw.
Zar, allez-y.
Gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bismillah, auzu billah, bismillahi na wali yàlla. Ñu ngi sant mbokku taalib yëpp, di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di sant waa Grand Yoff yëpp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu kulluhum, di jégalu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi Grand Yoff, xam nga, di ñi leen di déranger, di leen sonal, di sonal seen ay doom, di sonal ñëpp. Ñu ngi masawu ñëpp, di leen xamal ni li waral li lenn rek la, lu ndaw, mooy fexe ba suñu ay raq jël ay tànk yu baax, fexe ba suñu ay raq xam ni seen liggéey ñàkk jëriñu, mun nañ ci teral waajur te duñ ci gaañ lor ma Samba, duñ ci lor ma Demba. Di woo ci jeunesse su Grand Yoff yëpp, ñëpp ñëpp ñëpp, Grand Yoff, zone 7B ñëpp, cité millionnaire, Arafat, gang gi, gaal gi, Léona, zone de captage, Castor, Jëppal, Doole, ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence. Surtout loolu ak jiboo aussi, surtout loolu, waa yoon bi, waa jiboo, Bastos, yéen ñëpp, zone 7B ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence. Parce que man boog sama philosophe, xam nga mooy lan? Fexe xeex def le tout ba Grand Yoff dàq ci àddina bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ëpp sécurité ci àddina bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ñu defaral ñu Grand Yoff dootul inondé, Grand Yoff ñu am lumière, Grand Yoff leer naññi, Grand Yoff ñu pavé ko ba mu leer naññi, ngay doon bay da ngay dox Grand Yoff dootoo fa gis sax nit kuy tuur mbalit biir Grand Yoff. Ñun loolu la ñuy yéene Grand Yoff, loolu la ñuy ñaan pour waa zone 7B de Grand Yoff. Di ci tàllal loxo nag jeunesse bi ñëpp, di ci woo ñëpp nag. Ci loolu nag dañ ci kontaan bu baax a baax, di rebondir ci Dukan Abdoulaye Diaw di Dukan.
Di nga sant.
Sant guma de. Sant guma. Dukan, c'est un symbole de Grand Yoff hors pair. Moo tax chaque jour rek, pas maanaam du social quoi, parce que moom maanaam social mental la. Social mental, tu comprends? Donc moom dañ koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal fi mu bëgg yóbbu Grand Yoff, yàlla na ko fa yàlla eggal. Di woo jeunesse bi ñëw, ñu ñëw topp ko, jàppale ko ba fu ñu bëgg Grand Yoff egg fa, ñu egg fa, incha allahu rabbi. Di nuyu nag, di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi. Onon bandiraɓe kalpulaar en, mi calminima on no feewi, on jarama, Allah jarama. Ñalande o yawtima le 9, e heddi le 12 inchallah. Ñagane men Allah dokka men victoire belɗo e dow Ibrahima Diongue, Fanaynaɓe, Fuutankoɓe, Koungheul, Ourossogui, Matam, Casamance, Guinée, waa Gambie, surtout waa Gambie, waa Maroc, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, di nangu seen ñaan, di sàkku ñaan aussi ci ñoom. Surtout fi ñuy tëjee nag mooy Sénégal, drapeau bi ñu sol, suñu dëkk, suñu fierté. Di tàllal loxo Sénégal ñëpp, di masawu aussi ci suñu signature bi passé. Ku ci gis loo xamante ni lu négatif la, ñu ngi lay jéggalu, ñu xam ne xam nga suñu bis lañ doon jaay. Après leneen li ci des na, xam nga, le 12 la incha allah. Di tàllal loxo, di sàkku ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci bés bi, yàlla defal ñu ndam, ñu ñëw féete ko zone 7B. Fi may tëjee ci loolu nag mooy Albarka Kayre. Albarka Kayre nañ na ci gars yi taxaw, parce que ñu ngi koy seetaan te du yoon.
Mu ngi bëgg a yàgg foofu.
Mu ngi bëgg a yàgg foofu. Ak ñoom Jean. Booy bi jour bi ñuy dem caravane bi, ñoom Junior. Ñoom Junior aussi, ñoom Papi, dafa ñu dara ñu jàppale ñun Grand Yoff. Dama bëgg gars yi xam ni Grand Yoff dëkk fi du crime, Grand Yoff dëkk fi du délit, Grand Yoff dëkkuwaay la, dëkk du ko dàq. Ñun ay noble lañu, ñun Grand Yoff ay noble lañu. Donc dañuy woo ñëpp rek ñu gën a seetaan, xoola image bu ñuy génnee ci Grand Yoff, ñu jéem a wane image boo xamante ne bu rafet la, parce que ñun loolu la ñu bëgg quoi. Dañu bëgg dem ba ñëpp ñeme Grand Yoff, ñëpp di fi dugg, xam nga, bëgg mën fi faj seen soxla. Boo xoolee suñu stade bii nii nu mu mel, war na mun a dàq nii, parce que Grand Yoff la nekk, Grand Yoff li fi nekk war na mun a dàq lii. Fi may tëjee nag mooy monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son PM Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Je l'ai appelé trois fois parce que ñoom ñett lañu. Am na Bassirou, am na El Malick, am na Sonko. Waaw, ñoom ñëpp nañ ñëw gëstu Grand Yoff, parce que ñoom Grand Yoff deselatu leen dara. Comprendre nga, li ñu bëggoon Grand Yoff jox na leen ko. Ñoom ñoo dem ba taxaw. Ousmane Sonko def sortie bi élection yi jàllee. Mu taxaw yëkkati loxo ne Grand Yoff mooy numéro 1. Dëggam déet? Kon loolu ndam la pour Grand Yoff. Ndam loolu nag Waa Grand Yoff ñu ngi koy xaar Ousmane Sonko mu ñëw ndokkeel waa Grand Yoff.
Dëgg la.
Lim ñuy ndokkeelee nag, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara. Nañu falal ci biir nguur gi ay digne fils de Grand Yoff, ay doomu Grand Yoff yoo xam ne bu ñu leen gisee ñun dinañ xam ne ñii Grand Yoff lañ dëkk.
Am na solo.
Bu ñu leen gisee dinañ xam ne ñii dañuy représenter Grand Yoff.
Am na solo.
Macha Allah.
Loolu nag xam nga ñu ngi ko ciy tàllal loxo, di ko ci ñaan bu baax a baax mu fayal ñu ci loolu.
Am na solo. Lancé nga appel, def na sa cri de cœur.
Macha Allah, macha
Waaye nag dafa am lu des. Serigne.
Waaw Boucar.
Dimanche nag soreetul.
Déedéet.
Keroog gis nga ko face to face bi mu def diggante ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Yaakaar naa ne laal nga intégrité Gris Bordeaux.
Maa la wax loolu.
Dégg nga keroog li mu wax. Wax na ba wax ne il va fermer ta grande balaa yëpp point d'interrogation. Li mu wax dégg na ko, Sénégal yëpp dégg na ko, mu mel ne Gris mere na la de.
Mere na ko trop.
Waaw, coono jib yoon loolu laa yow mooy loolu coono jib, mais man li may wax rek mooy que ni man sama réponse, hein, sama réponse le 12 à partir de 17 heures. Non, journaliste bu tardé doo am sama réponse.
Ah.
Non, du ma ko tontu.
Combat bu gaaw.
Yee, tontu du forox, tontu du forox de. Dama ni la. Xam nga dama leen yàgg wax yéen, lu mu yàgg yàgg, lu mu guddi guddi, sama kër ngeen di njëkkante. Te ku fa yéex bii paa doo am réponse. Dafa leer.
Ñu bëri nag, la question qui se pose moom mooy Zarko fan la mën a jaar Gris Bordeaux? Gris Bordeaux certes depuis 10 ans gëj na am ndam, waaye depuis 10 ans kenn mal mënul ndam.
Déedéet.
Waaw, yow Gris Bordeaux xanaa du nit yorul tànk, loxo, nopp, ba xat mbaat ba Waaw, yow man dama ragal lay dóor.
Mais day dóore. Day
Waaw, moom ma dóorante ba egsi fii nga ma day dóorante. Bu doon Mais bu doon dóorante kay ma bañ a dugg si làmb ji dem fubali, xam naa ne làmb ji daa am dóor.
Alaaji Baara.
Waaye tamit doo xool, dama la guy matul këriñ, waaye yow kenn ci li nga nekk.
Sa Touba am ngeen bés de.
Dama ne la kii pataasu mbooro la, bu tàngee lay bàyyi.
Séeréer la de, nee na du arrière.
Yow man yow man waay.
Aca Boucar. Macha Allah, man moom sama première question yi Zarko. Mooy Zarko, da nga doon wut benn mbir ay years amoo ko woon. Tey suñu borom jox la ko. Muy les VIP. Bëre nga ay combat, mosoo bëre VIP bu mel ni Gris Bordeaux. C'est la première fois nga am ki ñu mel. Tey lan nga jàpp ni moom mooy daan Gris Bordeaux?
Waaw, mais tamit yow naka ngay demee guerre di génne say arme?
Non, lan nga jàpp ni moo koy daan? Doole la.
Mais loolu na arbitre sifflé. Match kay balaa moo neex arbitre bi sifflé nga dégg prip.
Zarko bàyyi teg xel bi, Gris Bordeaux li mu wax Sénégal yëpp dafa leer.
Dafa leer, waaw.
Nee na moo lay dóoral ba.
Waaw, mais léegi moom, waaw, mais léegi loolu mu wax noonu naka ñoo def. Moi je l'attends impatient, maa ngi koy xaar.
Nee na bul yooru ba nga taxaw dëggal sa bopp.
Moom dama wax lu may def, nu may tojee sama bopp ji nax moom dama ko wax.
Babacar mu gaaw aca.
Waaw Zar, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar Mbaye.
Ba am nga.